Ah, sama waajaangoogu Sëriñ Basiru Mbàkke Balla ay sabruy Sëriñ Mbàkke maaram du balla ya ca ngoy ki balla ma ca ngay la gaynde si big Saalum gaa ngi noonu, borom tool yi ak jàkk ja, kurus gaak téere ba. Basiru Fatima du mam ma ñu duppe maamam. Kii moo di Sëriñ Basiru Mbàkke, bokk ci taaw yi gën ci taaw yi. Kii laaj ma kan mooy maamam, moo tax ma ne la Joor Mberu, Roqiya Mberu, Fatimata Mberu, Mberu Ture kuré la seen ndey tudd. Moom la ñu dénkoon Amadou Yàlla Sey ba mu am ci barget saa xewar moom saa xewar Fatma moom ko li ko du ngay wér géej ba gànkel me du ma xure jànga tubaay nelaw. Borom gile nee na ku daw ñaaw ba kenn ko yóbbu gile, waaye gàddu gaa ko delloo si war xoox ma xure ji biram Fatma ak sëtub ngay ngu. Kii laaj ma kan mooy maamam, ma ne ko Fatima du maam Jóob la maamam tudd, ma du maam Jóob ma ko jur, moom Sëriñ Kokki Njege Isa Jeey, moom Maxtaar Fandumbe, moom Mamar Fa Xujja ma bindante woon ak sëriñ sa ca gànnaar yi. Ñoo ñooy waajuru soxna Fatima du maam Jóob, ñu dénk ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, borom sorol bu gudd ba mu tawloo ci Seex Muhammadul Basiru Mbàkke, borom beg mektaar ba, jébal ko gaal ga ca Daaru Minam. Ku bëgg a taxe fa ngay jaari. Kii laaj ma kan mooy maamam, moo tax ma ne la moo di ñetti biddiw ya fenq ca Kajoor, ku yor baatin war leen a xàmmee: soxna Binta Jaxate, soxna Mariama Jaxate, soxna Fat Jaxate. Soxna Mariama Jaxate lañ dénk Sëriñ Tuubaa Xaadimul Xaadim, mu am ci Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke borom belel ak bayla, Sëriñ Sohaybu Mbàkke. Soxna Faati Jaxate la ñu dellu dénk ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, mu am ci Seex Saaliw Mbàkke, borom jamono, borom yërmande ju bari ja. Kii laaj ma kan mooy maamam, soxna Jang Mbàkke moom la ñu dénk Ahmadou Gorel Jaxate, mu am ci soxna Binta Jaxate, ñu dénk ko Seex Muhammadul Basiru Mbàkke. Laaj ma kan moo di soxna Binta Jaxate. Keroog bi muy dem ci atub Seex Muhammadul Basiru ci ndigalal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, mu ne ko: Balak maram, dama bëgg nga ñaanal ma su ma demee am fa paste fu pas-pasu maam Seex Ibrahima Fall. Keroog bi ko Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ñaanal, dafa siggi ba ñaan gay dal, mu dal ca gémmiñ ga, moo tax tuñu dafa jib, mu mel ni ñaan ga dal na, barke ba woy si na. Mu taawloo Sëriñ Moustapha Basiru Mbàkke, ñu tudde ko baayam ba, mu di taawu Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke. Tekki Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mi xalifa général kullu murit, ma ne ko mooy xalifab daaru, di xalifab duniya, di xalifab maamam Seex Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim. Caatloo ci Sëriñ Ishaq Mbàkke, ambassadeur Sénégal bu Canada ba. Kii laaj ma kan mooy maamam, Maam Jaara Buso, Momar Anta Saly, Maam Astawalo Mbàkke mi ci Naawel Ndumbe, Daadu Penda Touré, Anta Kamara Cekka Joor Joor Fall, Fam Badiane, Daaru Badiane, Koddu Diop, Ndenda Njaay, Saye Baar, bàyyi doom doom sidan sidan jeng dan si jugul mandi. Kii laaj ma kan moo di baayam, ma ne la moo di Sëriñ Moussa Mbàkke Naawel, ñu gën koo xam ci borom Naawel, jàmbaari Sëriñ Moustapha Bassirou Mbàkke. Kii moo ñu taxawul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, ma ne ko moo di borom manto ba ca Masalikul Jinaan. Keroog ko am baatin ba mu ne ca pont Dakar, boo ne koo jàkka xam ne Badar la àndal, boole ko noppeek joxe, yaatoog mandu, doyloog gore, ñaq.